Mi bi mu dooree ba nigi business corona boobu nag bëri na ñu nga xamante ni sax ŋàññi ko, rawat na ñu féete ci kër docteur. Li ko dalee ci jënd ak njaayu masque bi, jaaree ko ci matériel médical bi nga xamante ni moom la ñu soxla dem ci vaccin bi, ba anam yi ñu séddalee dund bi ci jamono yi ñu weesu. Ay kàddu nag jib na ngir ñaawlu doxalinu ñenn yi nga xamante ni dañ ci daal di rek porox ndollu ngir feesal seen gafaga. Ana yan tëralin la autorité yi fas yéene teg ngir saytu bu baax facture yi nga xamante ni moom la leen waa privé bi di présenté, ngir bañ rek yëf yi daal di ëpp yi loxo? Doon laaj bu jara samp, ndax it du am ñeneen ñi nga xamante ne nag daañu porox ndollu it bëgg it ci bile ndogal it mën cee moccaatu. Dara wóoru ci. Li wër te wër mooy rek war nañoo gën a bàyyi xel te it contrôle bi gën a doon lu ànd ak rigueur.
Hadj Mansour, dogal bi naam am na solo, waaye dafa am lu ko jiitu. Ñu ngi wax facture bi ñu jotagum ñun ci 8 jours, daanaka devis hospitalisation benn patient ñu ngi ko xayma ci 4 millions ak lu teg loole. Ndax itam jarul ñu samp laaj ci faj prise en charge bi, en tout cas ci CTO privé yi?
Xam nga société privée la, muy clinique privée yi. Donc moom am na ay tarification, tout dépend ci client bi lan la koy laaj. Bu fekkee dafa def nag surfacturation xëy na ci kaw gaz bi, moom du tax ba gaaw a indexé privé yi. Xam nga la moo tax? Parce que privé yi depuis démb la ñu génne woon publier benn communiqué bu bàyyeekoo ci Sahel Gaz, mu teg ay charge, waxuma ay taxes, ci kaw gaz bi privé yi doon am pour mën assister malade bi nga xam dafa soxla oxygène. Donc kooku itam faaw mu yanaat ko client bi nga xam moom moo soxla nokk gi. Léegi nag du ma ci gaaw kon condamné ki nga xam dafa yor société privée, parce que dëkk bi société yépp sëngeem. Donc bu du am benn doxalin rek, benn cas wala benn facture bu ñu gis mu senn, ñu bëgg ci index privé boobu, alors que ñoom démb laata facture clinique bi génn, génne woon nañ ñoom médecins yi beneen facture bu gën a ñàng buy wane ni ñoom mënatuñoo bañ a yokk. Donc ñu mën nañoo bañ a yokk sax, waaye faaw mu yokk ci client bi nga xam day fay. Mais comme Abdoulaye Diouf Sarr yëg na loolu, kon yëg na ko ministre bi. Loolu moo tax mu gisante ak ñiy joxe gaz oxygène bi ba seq ak ñoo waxtaan ba léegi dalal na xel yi. Mais moom ci waxam nee na dafa laaj organisation. Question bi moom lañ koy delloo. Organisation ci oxygène boobu, nan la ñu koy joxe privé yi nga xam ni ñi am tawat ji moom la ñu fréquenté ak public bi, ba nga xam daañu mën a assister Sénégal yëpp. Comme nee nañu itam kenn du ko jaay, mais nan lañ koy distribuer ba ku ne fa nga nekk tëdd fa di ab malade am ci accès? Loolu ñoom lañ koy laaj.
Fata du ndax dogalu état bi ñu ngi ko dikk na fi ñu ko doon xaaree, ndax prise en charge bi soxal oxygène bi en tout cas ci
Ñëw na fi ñu ko doon xaaree, mënoon na gën a teel a ñëw. Ndax ki yor njabootam, yor waajuram, di ko yangar yangar ci ay hôpital te amul oxygène, mu jël risque dem ci clinique boo xam ne daf koy fayeeku 4 millions. Te amaana xëy na bu ñu xëyee, bu ñu añee sax daanaka duñu reex. Muy jafe-jafe boo xam ne dañu koy dund ci Sénégal. Am na ci ñoo xam ne dañu am malade te bu ñu koy yóbbu hôpital, taxi ba ñu jël sax dañu koy leb. Ñooñu bu ñu demee ci.